Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Di loo xam ne lu rëy la, lu màgg la, amul lu muy tollool. Xàqi ñaari wayjur amul lu muy tollool. Ay wayjur, borom bi subhaanahu wa taala moo màggal seen àq, ndax daf koy lëkkaleeg ñaar yu màgg loo xam ne day wone màggug ay wayjur. Kon màggug àqi wayjur, lu njëkk la mooy li borom bi subhaanahu wa taala gën a bëgg, nga xam ne moo tax mu bind jaam ñëpp. Jaam ñëpp, li tax mu bind leen mooy ñu jaamu ko. Kon loolu moo gën a màgg ci ndigali Yàlla yi. Waaye li gën a màgg ci tere Yàlla yi mooy ku ko bokkaale, moom la gën a bañ. Kon bu tuddee ñaar yooyu nag, lu mu ca sësale rek ñor na ko, lu mu ca sësale ñor na ko. Waabudullah wala tushriku bihi shay'a. Daal di ci teg nag wa bil walidayni ihsana. Na ngeen jaamu Yàlla mi nga xam ne moo leen bind, ndax mooy ndigal li gën a rëy, gën a màgg. Waaye na ngeen wattandiku bokkaale Yàlla, ndax ku bokkaale Yàlla, jaamu Yàlla goo mën a def, lu mu rëy rëy rëy, lu mu rafet rafet, da nga koy ñàkk. Wala in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yonent bi sax Yàlla dana kon boo bokkaalee ak lenn wala ak kenn, jëf jëpp ji nga jaamu woon lépp da nga ko ñàkk. Kon bu ca tegee nag ne waaye ñaari waajur na ngeen rafetal jëme ci ñoom nag, kon loolu mooy dayo ak wàcc waayu ñaari waajur, mooy dayo ak wàcc waayu ñaari waajur, di lu mat a bàyyi xel. Waxaat ko faneen ci waneen waxin woo xam ne ñoo bokk ñoom ñaar ba léegi ab atte, mooy lim gën a bëgg ko def mooy jaamu ko, moom la digle. Lim gën a bañ mooy ko bokkaale. Dal di fay joxewaat ak ñaari waajur, dal di koy leeral nag ci geneen anam. Wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah, wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyyah. Alla taabudu, ibaada gi ñëw gim digle, illa iyyah, bañ bokkaale gi ñëw. Muy Yàlla nee na na ngeen li mu digle atte ko ngeen war koo def mooy na ngeen jaamu ko moom képp, bu leen ko booleeg dara. Daal di ci teg nag wabil walidayni ihsana, seen ñaari waajur na ngeen rafetal jëme ci ñoom, na ngeen rafetal jëme ci ñoom. Foofee it Yàlla leeral waajur wi gën a jafee nekkal, waajur wi gën a jafee nekkal, waajur woo xam ne boo xëyee mu xëy, boo nekkee say soxla mu nekk say soxla, boo nekkee say yitte mu nekk ay yitteem. Waajur woowu jafe-jafe amagul. Waaye waajur wu dem ba mënalugul boppam dara, wa man nu'ammirhu nankusu fil xalq, dem ba Yàlla na gett ak dundam, lam manoon lépp mu ñàkk ko, ñàkk kàttanam, lam xamoon xamatu ko, lam daan defal boppam lépp ñu war koo defal. Waajur woowa moo jafee toppatoo, mbokk yi. Waajur woowa moo jafee support dëgg. Moo tax Yàlla ne imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma. Bu ñu demee ba ñaari waajur yi kenn ci ñoom des fi màggat lool, kenn ci ñoom des fi màggat lool, nga war a yëkkati ak di tëral nam la daan yëkkatee ko tëral, war di ko sang nam la daan sange, war di ko jox muy lekk nam la daan joxe muy lekk ngay lekk, lépp luñ la daan toppatoo nga di ko toppatoo. Aw kilaahuma, wala ñoom ñaari waajur yépp sax des fi, màggat gi fekk leen fi. Foofa ñu bari dañuy jëppi seeni waajur, seytaan da leen di jay ñuy jëppi seeni waajur, di gëdd seeni waajur, di jànni seeni waajur, naan ko service yi daa bari, dooma may ma noppalu, tegandaa yi daa bari. Yàlla ne déedéet, fala taqul lahuma uff, bu leen jëppi, bu leen jànni, bu leen ciipatu, bu leen meccitu. Fala taqul lahuma uff wala tanharhuma, Bul yëkkati sa kàddu ci kaw seen kàddu, bu leen gëdd mukk. Nga ne ko nu may def? Mu ne wa qul lahuma qawlan karima. Ñaari waajur yi, foo toll di leen wax wax ju rafet, wax ju rafet rafet. Saxaaba boobu ñëw Alxama, bi mu tollee ci sukuraat, yonent bi dafa yowal Bilaal ibn Rabaax ne ko demal mu wax baati seede yi, demal wax ko mu sa ko baati seede yi. Bi mu ñëwee, mënut a fexe ba Alxama wax baati seede yi. Mu ñëw ne yonent bi: man de sanaa ko ba tàyyi, baati seede yi mënu maa fexe bañ wax ko, dañoo fas aw la mel ne dañoo fas aw làmmiñam. Yonent bi sax daal laaj ne ndax ay waajuram ñi ngi dund? Ñu ne ko baayam de faatu na, waaye yaayam mi ngi dund. Mu ne nañ ma ko wool. Ñu woo ko, mu ñëw. Mu ne ko sa doom nu mbiram demee? Mu ne ko ku mën a jaamu Yàlla, ku mën a julli, ku mën a woor, ku mën a yudut jeex, maanaam tagg ko lool ci jaamu Yàlla. Mu ne ko sa digganteeg moom nag nu mel? Mu ne ko man de gërëmuma ko man, moom mi yaayam. Lan moo tax gërëmoo ko? Mu ne yonent bi dafa jëloon soxnaam teg ko sama kaw, dafa jël soxnaam teg ko sama kaw. Yonent bi ne ko jéggal ko, yow yaa tax ba làmmiñam bi mënut a wax baati seede yi, mënut a wax ashhadu an laa ilaaha illallaah pour mu mujj ci moom mu dem ci aljana. Mu ne man kii fi mu jaar ak man mënu ma koo jéggal. Yonent bi ne Bilaal kon demal wutal ma mat, indil ma ko. Ñu indi Alxama, ma taal ko ci kanamu yaayam, ndax buñ ko ko deful fii dañ ko def sawara rek. Xolub njureel bi daal di wallu, daal ne sama doomi xol ñu di ko taal. Mu ne ko waawaw, boo ko jéggalu dañ koy taal, sawara la jëm. Mu ne kon jéggal naa ko. Yonent bi daal ne Bilaal demal xool ba xam li mu wax jéggal naa ko, li ma wax a tax mu def ko wala àgg na ci xol bi. Bu àggut ci xol bi ba léegi dañuy fas làmmiñu Alxama, du mën a wax baat yi. Bilaal ibn Rabaax nee na bi ma jugee ne jubee néeg Alxama bi, dégg ma naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, daal di faatu. Keroog biñ koy denc, biñ ko dencee ba noppi, yonent sax dafa tiim bàmmeel bi, mer ba xar kanam bi xonq. Mu ne giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan bii ci loxoom la nekk, képp ci yéen ku ci jël sa soxna teg ko ci sa kaw waayjur, dee moo dox sa digganteeg sawara. Waliyaasu billah. Mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la, xisa bii lu mat a ba xel la. Ñaata nit nga fi gis ñoo xam da ngay dégg naan mère bi dafa naqaree dëkkal, ndaw si dama koy wutal appartement, ndaw si du fóotal mère bi, indi ma ko woon pour mu fóotal mère bi, ndaw si indi ma ko woon pour mu toggal mère bi, mère bi service am yi ndaw si attanu ko. Ah, man sama sëy sama digganteeg moom la. Incarné loo xam ne sa digganteeg ndaw si kese la. Ndaw si kañ la la bëgg? Li nga mel ba mu bëgg la. Sa yaay moo la taxawu ba li naan pëttoo laggi woo ba ndaw si bëgg la. Ca ndaw si man ngeen am léegi problème mu bañ la, bàyyi la, waaye sa yaay mii du la bàyyi ba mukk moom. Sa yaay yi moom du la bàyyi mukk. Moo tax kenn du jël sa soxna jënde ko sa yaay, kenn du ko def. Di lu mat a bàyyi xel. Kon waajur dafa am ay xaq. Mbokk yi, bokk na ci xaq ya ci tënk bu gàtt, at-taatu bil maaruf. Maanaam say waajur buñ la digalee na nga def, buñ la teree na nga bàyyi. Fii ak liñ lay digal mi ngi nekk lu dëppoog lu neex Yàlla, fii ak liñ lay tere mi ngi nekk lu dëppoog li naqar Yàlla. Say waajur buñ la digalee da nga koo war a jëfee, buñ la teree da nga koo war a bàyyi. Di def seen bànneex dafa war. Mbokk yi, est-ce que xam nga ne bu la sa baay wala sa yaay doon liggéeyloo, ñu yéene ca jumaa ja ne suba bisu koor la, bu subaa ku mën na nga woor, ca liggéey bi la sa baay di liggéeyloo wala sa yaay di la ko liggéeyloo, mënu koo boolee koor ga, liggéey bi moo gën koor ga ci yow. Liggéey bi moo gën koor ga ci yow. Boo façon naafila di julli ba kàbbar fas ab rakka naafila laa wax, ba mu julli farata, sa yaay woola wala sa baay woola, da ngaa war a dagg julli ga wuy ji ko. Mbokk yi, wajur am na àq, àq ji rëy na. Sa way jur bu dee du ab julit, bu dee du ab julit di chrétien ci misaal, bu la yónnee sàngara da ngaa war a dem jëndale ko sàngara, da nga ko war a jëndale sàngara. La des nag moom mooy yow bu dee ab julit nga wala sa baay bu dee ab julit la, bu la yónnee sàngara da ngaa war a lànk. Ñaare yu bokkuñ de. Sa baay bu dee du ab julit, bu la yónnee sàngara demal, waaye bu sa baay dee ab julit, bu la yónnee sàngara lànkal nag. La taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq. Bu la naan loo sàngara lànkal, bu la dogloo koor farata lànkal, bu la teree julli lànkal, yooyu bokkun. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma wa saahibuhuma fi dunya maarufa. Yàlla nee na bu dee say waajur dañ laa dugal ci loo xam ne nag lu ma tere la, ñu bëgg la koo digal, lankal. Waaye nag nee na leen lànk ga bul ko ñaawal. Wa saahibuhuma, na nga ànd ak ñoom fi dunya maarufa, ci njëkk ngay ànd ak ñoom lu yàgg-yàgg. Bu leen wan ne yéefar nga, déedéet. Xoola Ibrahima ak baay bi, lu nekk laabire na ko ko.
Laabire nu ku nekk laabire na ko. Waaye saa bu koy wax, bu gisee ne baayam dër na bopp ci jaamu xërëm yi, du ko wax mukk ne sawara nga jëm. Daan ko: "Sama baay, dama ragal naa ci yow, ragal naa ci yow kat nangam ak nangam dal la." Waxuma du ko xupp mukk, du ko gëdd mukk, du ko terroriser. Da koy wax waxeenu teggin: "Tiit naa ci yow lool ne lii doo boo ko bàyyiwul mbir dana dal sa kaw, ndax nangam ak nangam." Mooy kon waajur dafa am àq jum am ci li mat a bàyyi xel bu baax a baax. Sa waajur da nga ko war a aar. Saa bu luy lor ñëwee, dañ laa wax ne la sa waajur bu ngeen di dox ci fu danger nekk, da ngaa war a jiitu yow, mu topp sa ginnaaw. Bu dee foo xam ne teraanga fa nekk, da nga koo jiital topp ci ginnaawam. Ñaar yooyu bokkuñ. Bu dee foo xam ne danger fa nekk, yow yaa war a jiitu, sa baay topp sa ginnaaw wala sa yaay topp sa ginnaaw, nga xàllal ko danger ba bu agsi, luy agsi agsi yow. Bu dee nag loo xam ne teraanga la moom, ab cër la, da nga koy jiital topp ci gannaawam, da nga ko jiital topp ci ginnaawam. Moom lay wax léeg-léeg gis ko ànd ak kilifa, ñaari barab yooyu leen di jaawale. Am na foo xam ne da ngay kilifa gi da ngaa war a jiitu, am na foo xam ne kilifa gi da nga ko war a jiital. Ci ñaar yooyu bokkuñ, ndax teraanga ji bokku rek foo xam ne nag da ngaa war a xàll wala danger la wala nga protéger ko. Ñaar yooyu bokkuñ. Yow te ko bàyyi xel bu baax a baax sa diggante ak sa ñaari waajur. Sa diggante ak sa ñaari waajur bokk na ca lépp loo am ci teraanga di feeñal ko ci ñoom. Lépp loo am ci teraanga feeñ seen. Képp koo xam ne say yéene, say projet, dara jiitu ci say waajur, réussir da lay yomb. Képp koo xam ne ñaare buy wax rek daan: "Bu ma amoon nangam ba yóbbu sama baay Makka, bu amoon nangam ba tabaxal sama baay, bu amoon nangam ba tabax ba defal sama yaay nangam," ñaare réussir da koy yomb. Waaye koo xam ne fa buy wax soxna lay jiital, kër, oto, bien yi boppam ba mu ni daal ne ak xanaa sama ak sama baay nangam, nga ne maanaam baay baay mujj wala yaay yaay mujj, réussir da koy jafe. Mbokk yi, bokk na ci li ñuy séq ak waajur mooy di saral xolam. Waajur del fexeel ab xolam di sedd. Seen nga gëti waajur, maanaam waajur mu xool la bëtam yu xol bi sedd, fajuk aajo la. Wallahi bari waa na ko am ay jafe-jafe, am lu mu tiit, di dem di weexal ab maaman lu dul jeex, fekk na mi ngi romb waajuram. Bu seraloon xolu waajuram rek aajo faju. Bu seraloon xolu waajuram aajo faju kese, sa aajo faju. Damay wax ne dañuy jaawale léeg-léeg romb sa baay, romb sa baay mu yittewoo aw 200 yu ñu jëndee suukar, nga romb ko joxoo ko, dem jël yut sëriñ ba 2000, da nga koo yàq. Li nga def du noonu de. Sa baay yittewoo 200, amul lu mu jëndee suukar, nga romb ko dem yut sëriñ ba 2000, yàq nga 2000 yooyu. Sa baay amul xarum tabaski, nga romb ko dem yeewi xarum tabaski mag yuti sa sëriñ. Boo demoon ba ci sëriñ ba ne ko sama baay bàyyi wu tabaski, sëriñ ba bu def sëriñ danaan la tabaski mii bu ko fi bàyyi, demal yóbbu ko yut sa baay. Moo Yàlla. Moo tax nit ku nekk day bari xam ni fan la darajee waajuram toll. Damay wax ne léeg-léeg gis ko ay jaawale. Mbokk yi, suñ doomu sëriñ yaa ngi nii toog ci suuf, toog ci kaw, ñu toog ci suuf. Waaye léegi nan ngay mën a maye worma sa doomi sëriñ? Waxuma la sëb sëriñ, waaye sa doomi sëriñ nga may ko worma, mu toog ci kaw, nga toog ci suuf. Sa baay nga nangoo toogandoog moom ci kaw, mbokk yi, nga toogandoog sa baay ci kaw. Ci sa doomi sëriñ bu la jubee nga wàcc. Sa baay nga nuyu ko ay dàll, ci yëgoo ne yow sa baay nga nuyu ay dàll. Sa doomi sëriñ bu la jubee nga sumi sa dàll yi. Mbokk yi, loolu kenn xamul lu mu doon. Way jur moo jiitu ci worma, way jur moo jiitu ci worma. Nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci cër biñ leen di war a jox. Ci léeg-léeg jaawale gi ak jaxase gi day ëpp. Damay wax xale yi may jàngale, damay wax leen: wallahi jël naa sama baay, waaye sama waajur wu jigéen du gis samay dàll, samay dàll sama yaay du ko gis mukk ci àdduna. Bala maa tourné ci appartement bi mu nekk, bala maa tourné sumi naa samay dàll, xalaatuma ko. Du gis samay dàll mukk ci àdduna. Kum doon nag da ngay war a bàyyi xel war ma jooju nga xam ne moom nga war a jox say waajur, wàcc waaye bi nga ko war a jox. Saral xolam dafa am jeexit ci yow yu rëy rëy rëy. Amal sa projet rek, ñëwal tàllal say loxo sa baay wala sa yaay, jox ko addiya, ne ko ñaanal ma, damaa am yitte sàngam. Mu ne xinnet xool la, ñaanal la. Waaye nañu bàyyi xel ne mbokk yi, waajur moom du moroom. Waajur yooyu ni ma ko waxoon léegi rek, waajur wu jigéen di yaay moo ci jiitu. Jiital ko ci jiital ko lislaam jiital nag, maanaam lu yomb layal la. Lislaam li tax yonent bi ne woon sa yaay moo jiitu, wax ko ba muy ñetti yoon mu doog ne sa baay, lu yomb leeral la. Jigéen mooy ëmb 9 weer, 9. Ñu ne daa toll ab diggante, daa toll, olof day wax ne daa tollub diggante, diggante boo xam ne mën na koo jàll, mën na caa des. Ñu ne kon daa tollub diggante. Boo amee doom ñu ne lan mucc na, mucc na mooy faatuwu ca, mucc na mooy faatu. Damay faral di wax ne góor ñu baree bari ñaare boo waxee ñuy wax ne, ñuy wax naan doom ju jigéen nangam, day wax ne bu doonoon tey dañ naan doom ju góor, góor a koy ëmb, doom ju jigéen, jigéen ëmb ko.
Kon ku ëmb benn du ëmbaat. Kon àq jooju moo tax nag ñu jiital leen, ñu jiitu ci. Boo ko Yàlla defal tawfiq bu baax a baax. Mboolem arafi alquran yi, arafi hadis, ni ñu ko waxee, arafi xasida yi, salaatu ala nabi, istixfaar, lu ñu fi def, Yàlla na ko borom bi nangu, ful ko ci fulu boppam. Benn araf fu ne mën na ko def milliards milliards yoon, jox ko sunu wajur wa Sëriñ Mor Gueye ak mboolem kum fa fekk ak ku ko fekk, ci barke Cheikh Modou Fadal radiyallahu anhu sangam ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.